Dal leen ak jàmm ci seen revue des titres. Dañ koy commencer ak L'As yéenekaay di ñëw ci xëtam bu njëkk lu ñeel wàllu programme de gouvernance économique. Abdoul Mbaye nag mu ngay joxoñ baaraamu tuuma kii di président Macky Sall, di ko traité de plagiat. Le Quotidien yéenekaay di ñëw ci entretien bi nga xam ne moom la ñu amoon ak ex DG bu Sénégalais de l'extérieur, Sori Kaba. Moom nag wax na la ko metti la ko naqari yëpp, ndax mu ngay xam ne kii di Yakham Mbaye moom mooy nit ki nga xam ne moo gën a dangereux ci biir parti bu APR. Te tamit mu ngay wax ne président Macky Sall war na daal di mën a delloo soit ki nga xam ne moom mooy Moustapha Diakhaté ci biir rangu APR. Ba tey jii rek ci Source A, moom tam di ñëw ci xëtam bu njëkk di wax na rek patient ya nga xam ne dañ leen testé woon ñu amee feebaru coronavirus fële ca hôpitalu Fann, jamono ji nag daal dinañuy xëyaat tey def yeneen i test, wante nag lu toll ci 6 doomu aadama yoo xam ne defal nañ leen test, waaye nag lépp a négatif. Ba tey tamit Source A moom di wax rek di wàllu indemnité de congé ak li nga xam ne moom mooy nouvelle restriction ci restaurant yi la nekkee fële ca port. Loolu nag bokk na ci li nga xam ne moom moo indi lakk-lakk ga nga xam ne moom moo am ca Dubai Port, ñu naan ko DP World. Ba tey tamit Les Échos yéene kaay moom it di ñëw ci xëtam bu njëkk di xam ne rek chute bu toll ci 30% lu ñeel ci suñu pétrole, wante nag jamono ji loolu war naa tax nag état bu Sénégal daal di wàññi prix bi nga xam ne moom mooy prix carburant ak lii di prix courant bi. Sud Quotidien yéene kaay moom it di wax rek polémique bi nga xam ne moom moo am ci coowal troisième mandat ak xeex ba nga xam ne moom mooy xeexu succession fële ca APR. Macky Sall nag jamono ji mën nañ ne dafa jàkkaarloog li nga xam ne moom mooy ci mandat wu piège am. Enquête yéene kaay di ñëw ci impact économique bi nga xam ne coronavirus bi nag moo ko daal di jur. Mu mag ne nag daal dinañu jural li nga xam ne moom mooy ay kàmb-kàmb. Direct News tamit di ñëw rek li wax li nga xam ne moom mooy gestion coronavirus fii ci Sénégal, di samp ab laaj di wax lan moo tax autorité impliqué wu ñu li nga xam ne moom la institut professeur Souleymane Mboup daal di digle. Exclusif yéeni kaay moom it di ñëw rek ci exclusion wu Amadou Ba ci biir parti APR, wante nag moom daal dinay génn indi ci ay tontu di xam ne rek ne rek moom Amadou Ba dafa daal di resté fidèle li nga xam ne moom mooy président Macky Sall gi mu nekkaloon démb ak tey. Affaire nag Diop Iseg, li nga xam ne moom mooy ay révélation yu bees tamit mën nañ ne ci xale bi nga xam ne moom mooy Dieyna ma nekkoon ci seen Petit Gallé. Jamono ji nag mën nañu la ca lëndëm moo ëpp foofu la nga xam ne da cay leer. L'Observateur yéen kaay di ñëw ba tey rek ci wàllu justice nag, ki nga xam ne moom mooy patron wu ISEG, ñu naan ko nag Mamadou Diop, ak xale bi nga xam ne ab woykat la tudd di tudd ci Dieynaba Balde. Jamono ji nag mën nañ ne bokk na ci marde bi nga xam ne dootuñu ko mës a fàtte, ndax kii di Diop ISEG dana daal di dem wuy ji fa nga xam ne moom mooy ca parquet bu procureur, ñu koy toppee li nga xam ne moom la ñuy wax détournement de mineur. Vox Populi yéen kaay moom tam di ñëw ca guerre bi nga xam ne moom moo am fële ca APR ca Parcelles Assainies, waaye nag Amadou Ba daal na ciy génn nag ci noppi gi nga xam ne da ko noppee woon boobaak léegi. La muy xam ne rek mooy ñoom ñoo bokk benn kangu politique, problème ba nga xam ne moom moo am ci seen diggante danañ daal di xool lu ñuy def ba saafara ko foofu ca Parcelles Assainies. Grand Place yéene kaay di ñëw rek ci njàng mi njàngale bi, paralysie bi nga xam ne moo am nag ci système ba foofu noonu. Mu ngay wax ne sax SAES daan nañ fas yéene amal grève boo xam ne dina ko amal ci diir 3 fan. Réew mi Quotidien moom it di ñëw ba tey rek ci li nga xam ne moom mooy feebar bi di coronavirus, ñu naan ko Covid 19. Jamono ji nag gis nañ ko ne mu nga gën a tasaaroo ci àddina wërngël këpp. Walf Quotidien yéene kaay moom it di ñëw rek ci ñi nga xam ne nu ñuy def ba xeex pouvoir bi, maanaam nit ñi nga xam ne ñu ngay yëngu ci wàllu politique ba nag jamono ji mën nañ ne nag ñi nga xam ne ñoo ci ëpp doole di xool lu ñuy def ba xëcc nit ñi nekk ci pouvoir ba. Mu mel ne nag Ablaye Wade daan na cay teg rek li nga xam ne moom mooy ndombal tànk. Tribune yéene kaay di ñëw di laaj ba xam ndax découragement la wala ñàkkum stratégie, ndax jamono ji noppi Ousmane Sonko mu ngay bëgg a teeyu xelu askan wi. Libération di ñëw rek ba tey ci nga xam ne moom mooy PDG wu ISEG. Moom nag mën nañ ne tey gi nañ ko daal di defee mu daal dem jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy procureur fële ca parquet, ginnaaw rek bi ñu koy toppee li nga xam ne moom mooy détournement de mineur boo xam ne dafa daal di toftal lu ñuy wax ab bonn lor. Critique yéene kaay moom tamit di ñëw rek ba tey ci li nga xam ne moom mooy nag Diop ISEG. Jamono ji nag ginnaaw test ADN yi buñ ko defee ba daal di koy génnee, mu mel ne nag moom dafa gën a dugg, ba tax na sax ñuy wax Dieyna dina bokk ci ñi nga xam ne procureur moo leen fi daal di taxawal. Le Témoin yéene kaay moom tamit di ñëw rek ci ginnaaw 4 at yi nga xam ne président Macky Sall mu ngay doxal nag ci réewam laataa sax muy jeexal li nga xam ne moom mooy mandaawam. Jamono ji nag APR mën nañuy wax na ñoom ci seeni bopp ñu ngay xuloo ak a ŋàññ ci seen biir. Ñu jeexalee ak Le Soleil yéene kaay mi nga xam ne nag mu ngay ñëw ak Landing Savané ci xëtam bu njëkk di wax ne rek moom moo nekk secrétaire général bu Ànd Jëf. Moom Landing Savané nag mu ngay wax ne Sénégal du mës a des ñi nga xam ne ñoom ñooy dellu ginnaaw, ndax pays conservateur la. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi ngeen doon teewlu Leral.net, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah. Di leen jaajëfal bu baax, jërë ngeen jëf.